Voilà, ñoom ñu si bëree. Voilà, ñu jéem a doxantu un peu, jéem a jël réaction ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Gis ngeen. Donc voilà, ñu jéem a jël li nga xamante ni moom mooy réaction wu un peu ñi nga xamante ni ñoom ñooy génn. Di leen fàttali yéen a ngi en direct ci Sans Limites TV, xibaar yu amul limite. Looloo waral sax nag lépp li nga xamante ni dafa soxal réew mi, ñun Sans Limites dañ ciy dox. Lépp li nga xamante ni également am na ci réew mi, dañ ciy dox.
Merci bien.
Mon père.
Waaw, ah, c'est bon, waaw.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne Yàlla rek moo ñu mën a def lii daal, mais Pape Demba Ndiaye suma xarit la, suma rakk la, parce que magam mooy sama morom, moom laa daan àndal. Xale la boo xam ne Yàlla na ko Yàlla lafal cat, laal la bu ko cat jiitu ci bàmmeel, mais il est extraordinaire. C'est un gentil garçon, mën partage, mën lépp. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ji gën a kawe. Vraiment ñun on a rien à tey nañu soog a am naqar bu metti metti bi Pape génne àdduna.
Lan moo la gën a metti si moom ci dundam?
Si dundam, dëgg nekk nitu dëgg la woon, nitu fulla, nitu fayda. Il avait beaucoup de personnalité. Ba pare dafa ñeme woon dëgg. Kooku moom dañ koy ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana. Vraiment on est très content si li ngeen di def nii yéen, parce que moom mérité na ko. Pape Demba Ndiaye mérité na lu nekk. Xale bu baax la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana. En tout cas Médina yëpp ñu ngi koy jooy, parce que si moom la respecté tout le monde, jox ñëpp cër. Ba pare mu dee ajjuma, lii la gënoon fonk ajjuma. Chaque jour, chaque ajjuma mi ngi woon si cimetière yi di ziar. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla.
Am ñu bëri dañu doon wax également ni moom feebar de temps en temps daf ko doon dalal.
Feebar musul feebar. Vendredi ñoo taxaw, le samedi la dem sargal, am fa malaise, mais il n'était pas malade. Yàlla bu ñëwee nag xam nga rek, voilà. Mais macha Allah, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sonnulul kenn, day na dee bu sedd. Mu amee malaise la dem fële sargal ba mu dal ko fa, macha Allah.
Dañu dégg naan Bañkat la woon.
Jërëjëf. Bu metti met, bañ kenn du ko yab. Bañkat, am fulla, am fayda, bëgg boppam, fonk doomu aadama. Lu mu am partagé ko ak doomu aadama. Bu la rombee sax nga ne ko yëre bi rafet na, bu demee këram def ko ci mbuus, wallahi yónnee la ko. Xale bu baax la, baax a baax.
Lan la xale yi, génération bu bees bi, rawatina xale yi, war a mën a jàng ci moom?
Ah, jàng ci moom fonk doomu aadama rek. Wala xat katam naa bani aadama la Yàlla wax. Nit ki da ngay fonk doomu aadama, jox ko lu mu moom, respecté mag, respecté sa bopp, respecté xale. Boo ko defee rek mucc. Mais moom tànk yooyu rek la nekke woon. Yàlla na ko Yàlla yéen.
Merci.
Jërëjëf.
Merci. Alors ñu ngi noonu, ñuy continuer di wéyal li nga xamante ni moom mooy reportage bi, mais di.
Depuis 74.
Waaw.
Depuis 74 ñoo nekk noonu Medina. Dañoo jeg moom lame na ñu taxaw au moins 20 à 30 minutes waxtaan. 74 ba léegi nag, Mbuur laa jógee, mais ñu ñëw fii. Mais depuis 74 ba léegi dëgg laa ko xamee ak fulla, du dugg ci affaire caaxaan. Dégg nga, Mbuur dañu ànd Mbuur ba léegi nii. Mais Pape, Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana, Yàlla na ko suuf oyofee.
Merci beaucoup, merci. Alors ñu ngi noonu, ñu jéem a doxantu Mohamed. Ñu ngi noonu jéem a jël réaction un peu ñi nga xamante ni voilà ay naataangoom, ay nawle artiste lañ. Grand, ñu ngi lay nuyu. Salaamaaleykum. Grand, ñu ngi lay nuyu, di ziar. Yaa ngi en direct.
Jaajëf, sant Yàlla kay, sant waaw.
Benn témoignage bi
Waaw, Pape nag dafa doon nit koo xamante ni boo gisee ko fekkoon fa la koy bàyyi. Loolu moo taxoon tamit ñëpp naw ko. Waaw, dee bi nag bett nañu lool. Li ñuy def mooy di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana te fay ko xolam. Yàlla def naan bu ko fayee xolam dina dem àjjana. Ñu ngi ñaan ñun ñëpp Yàlla fay ko xolam ba pare jéggal ko ay bakkaaram, voilà.
Lan moo la gën a marqué moom, marqué si moom ci dundam?
Dëggoom, parce que bon, ñun nekkoon nañ Arcos, nekk nañ ensemble pendant longtemps, et puis ba léegi ça fait presque mun naa ne 20 ans yoo xam ni on se côtoyait, nekk ci milieu théâtral bi. Nit ku bëggoon lu muy def la, fonk lu fonk diineem surtout, Ba pare bëgg théâtre bi, waaw, bëgg comédien, bëgg artiste yi révolutionné wu. Tudd muñal lu jot yomb.
Nouvelle bi nga ko yëgee yow, naka nga ko yëgee ak bi nga ko yëgee sa borom xam naa ni waroon na ko?
Waaw, daa bett na ma sax man bi mu nekkee fan lañ ma ko wax. Waaw, bett na ma.
Ñu ngi noonu ñuy doxantu ba léegi un peu. Donc voilà, ñu jéem a jël réaction un peu, jéem a jël li nga xamante ni moom mooy, voilà, jéem a jël réaction un peu. Chérif, mën nañu am une seconde en fait, témoignage un peu, lan ngay wax si Pape?
Sunu papa la woon, sunu papa la woon, sunu xarit la. Jàngaluñ théâtre, àdduna lañ jàngal, daf ñu doon yar. Waaw, loolu laa mënoon wax.
Lan moo la gën a marqué si moom ci dundam?
Bëri na lool, xaju fi, wallahi azim. Ñu ngi tub bu baax, jaa ngeen jëf waay gaay.
Ñu noonu un peu. Donc voilà, ñu jéem a jël réaction ñi nga xamante ni voilà ñoom ñoo fi nekk. Gis nga ku ci nekk rek am na lu la marqué ci moom. Gis ngeen mbooloo baa ngi noonu bëri lool. Grand, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar jërëjëf. Waaw, sant Yàlla rek, delloo suñu xel ci Yàlla. Xam nga dafa yéeme. Ñu ngi nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp. Grand bi mënuñu wax ci moom lu mbaax. Barki Serigne Saliou Mbacké, nit koo xam ne kenn la woon ci aar bi. Li ñu gëm, li ma gën a marqué ci moom mooy fullaam ak fayda bi nga xam ne moom la doon doxee ci aar bi. Fulla ak fayda gi, gëm Yàlla gi, dëggu gi, fonk boppam, respecté ñëpp nag, du xeebal kenn kenn bésam. Moo tax gis nga li ko topp tey. Kon dañ koy ñaanal suñu borom xaare ko aljana firdawsi fa mu nekk, gënal ko fi mu jógee. Ñun amuñu lu ñu mën a wax ci moom lu nit ku baax la woon. Barke Cheikhul Khadim. Man bokk man artiste bi ma doon, du ma waxal kenn Yàlla nuyu te gisuma yonent bi. Nit ku baax la woon, kenn la woon. Artiste yëpp ñàkk, artiste yëpp ñàkk ba pare rek ñàkk nañ monument boo xam ne. Waaw, bés bi daal dafa yéeme. Barke Serigne Saliou. Ab ta am nañ ci yaakaar nag, am nañ ci yaakaar loolu, ndax Baye Fall la woon, ku baax la woon, ku yaatu xol la woon. Waaw, loolu daal lañ mën a wax ci moom te mënuñu wax leen quoi vraiment.
Macha Allah, ñu ngi lay
Ça ñu ngi leen di fay.
Yaram ñu ngi lay nuyu. Pick-up bi, pick-up, pick-up bi. Waaw, mu ñëw rek. Ñu ngi noonu mbokk internet di Sans Limites di nekk fii en direct fi nga xamante ni moom mooy cimetière Yoff yi. Gis ngeen ñuy jéem a jël réaction, jéem a jël li nga xamante ni moom moo fi am. Bon voilà, ñu jéem a ànd ak convoi bi wala sax li nga xamante ni moom mooy yoon bi, jéem a ànd ak ñoom ba fi nga xamante ni moom mooy këram fële ca Médina di rue 3 angle 12. Donc voilà, mi ngi noonu. Donc voilà, ñu ngi toog. Donc gis ngeen. Donc mi ngi noonu. Bébé Diène, Bébé Diène, ay Bébé Diène, Bébé Diène, Bébé Diène, ñu am sa réaction. Kaay, kaay, taxaw ni. Amul. Donc là mi ngi noonu mbokk internet bi Sans Limites, gis ngeen mbooloo bi bari lool. Ñu nekk di continuer li nga xamante ni moom mooy direct bi ànd fii ak Dakar Star TV ak Sans Limites TV. Donc voilà, ñuy dem. Voilà, ñu ngi nii taxaw ci buntu almeeri Yoff yi di wutali këram muy rue 3 angle 12.